Waaw, di wax auzu billah, di wax bisimilah, di musu seytaane bu baax a baax, di wax ni lii ku tedd ki moo ko defal sunu maam si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, moo ko defal sunu maam Moussa Ndiogu Ndiaye, ne ko yeewi naa la, doxal, waaye nag loo njëkk a dajanteel na nga ko jàpp. Mu dégg ndigal loolu, daal di dox dajanteeg jaan, jàpp ko, andi ko ba ci ku tedd ki. Ku tedd ki ñaanal ko ci, ne ko say set ba saat set fu ko fekk daal di koy jàpp. Moo waral loolu moon topp ba tey ji ñu donn ko, mu doon lu wér, ba fu nu fekk jaan daal di koy jàpp, wax ak moom. Ku mu mat tamit ñu daal di koy lugg, ku mu tifli tamit ñu daal di koy dimbali lugg ko. Kon lépp Serigne Touba la. Kon kenn du moom. Lii du hasard, xëy ñu xëy rek daal di koy mën, wala xëy ñu xëy rek gàddu jaan. Dañ kaa donn ba pare mu nekk suñu deret.
Fàttali ñu sa digganteeg sa maam, digganteem ak jaan.
Sama maam Moussa Ndiogou Ndiaye, ku tedd ki bu ko defalee loolu, da ko cee dolli lu bëree bëri, ba tax na fu mu mësaan a fekk jaan, moom Moussa Ndiogou Ndiaye, wala mu fekk ko ci am pax, danaan ko pëkk pëkk jugal, jaan ji daal di jóg taxaw, mu tari li muy tari, mu daal di ŋaang, mu tifli ko ci gémmiñ gi. Innu xaalit walit salit diin sukki loolu nu ko laan ko Jibril jatt ba bismillah, Yàlla kenn la ay suñu fi njëkk ñëw bënn su wala ñu mujj insha Allah kaana ndegam sob na Yàlla. Tifli ko ci gémmiñu jaan gi, ne ko nag doxal gi naxal a gën, waaye dootoo lore, waaye dara dootu la lor ci kaw suuf. Kookoy sunu maam.
Ci ban anam nga koy jàppee ak lan nga ci jot a jànkonteel? Am na ñoo ci dimbale faj leen, am na ñoo xam ne jaan mat na leen, nga dimbale leen ci li nga xam ne donc jëlee nga ko say maam ba faj leen ci mbir mu ni mel.
Waaw, nit ñi moom xam nañu bu baax, te ñu bëri xam nañu kuy Fallou Baye Jaan. Saabu nag du fóot boppam, waaye nit ñi xam nañu bu baax te xam nañu kuy Fallou Baye Jaan. Ñi ma dimbali ci jaan bëri na trop, ñi ma màtt wala ma tëdd ba guddi ñu daal di may woo. Damay tëdd des fois ba ay 3 heures du matin, ñu daal di may woo ne ma nit da doon sangu wala nangam ak sangam, jaan daal di koy tifli ci bët yi. Automatiquement damay taal sama moto dem dimbali ko ñëwaat, donte jëlewu ma fa juróomi dërëm, ndax jotum bakkan kenn amul fayam, Yàlla rek am fayam. Nit tamit day am problème mu ndigul luy mitti ba sonal ko loolu, boo wooyee ma saafara ko ci bu neex a Yàlla.
Ci nan nga ko, ban anam? Jaan yi, ci jaan yi wala ci
Jaan ji dama koy rindi yu magam, dama ko leen di rindi, génne graisse gi, dama ciy faj nerf sciatique ba ci côté bu wet gu dee, tànk bu dee, dama ko ciy faj ci bu neex a Yàlla.
Lu jëm ci paralysé ak yooyu nag?
Waaw, xam nga nab dafa am, nerf sciatique am, mais bu ñëwee automatiquement ma ko xoolee, bu dee li ma war a faj la, dama koy faj bu neex a Yàlla. Te ñi ma faj bëri na ba sowoog fu ne, wax dëgg Yàlla, lu ne teraanga bu ma am moo ma ko may, te maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Nappkatu jaan, jaan a koy mujjee, baat la bu Olof Njaay faral di wax.
Waaw, loolu moom boo ko déggee waxi olof la, ndax suñu borom rek a xam, kenn xamul. Wax dëgg Yàlla, yàgg naa ci trop, waaye maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Maanaam loolu nag man góoma ko wax jooju, comme jàppkatu jaan, jaan koy mujjee, yooyu góoma ko, parce que damaa jàpp ne doomu aadama fu sa Yàlla, fu Yàlla tudd sa wàcc liggéey rek fa ngay wàccee. Ndax kii moom sama maam def na ci jalooro ju ne ba nu muy génnee àdduna, liggéeyal ko tedd ki ba nu muy noppalikoo, musa am jafe-jafe jaan. Sama baay naka noonu, suñ ñaari papa yi ay seex lañu, Ousseynou ak Assane. Serigne Ndiaye mooy sama baay, Moustapha Ndiaye ak Serigne Ndiaye la. Sama papa Serigne li taxoon ñu jëlee kër saa daara jaan daal di koy indi fii ci Eaux et Forêts ba defal ko ay test, moo waroon a dem Inde, maam moo ko tere, ñoom mu jaay ne ko doo dem. Mu ànd ak loolu ma lay wax noonu, histoire la te juddooguma, waaye lépp day leer ndax Yàlla dëgg rek la bëgg. Mu ànd ak Inde yi ci àll bi, benn Inde bu jigéen bi daal di def jaan, ñu koy testé. Bu mu defee jaan dugg ci ñax bi di daw di génnaat, ci la jël bëjëm daal di koy sampu, teewee ko saar bu naan suxumali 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 jàllinkee lekku may dumi dumee ngay njuuma ngay kaayaf naam fekkee lu jotti taafi taafi kulli musu musu samp béjjën bi mënatu la doon nit. Indo bu daw bi, indo bu góor bi daal di daw faal njaga ne ko dimbali ma rek góor gi nga dindi ko, dimbali ma nga dindi ko. Mu sippiwaat béjjën bi, tariwaat ajjuma jum ajjuma tax a jum ngum saare ngum deb ba gor ko jubale um mu jibola mu jàbbe am jàppe am jar ma jëm fun dema fun mu jippo mu daal di nekkaat nit. Te lu wér la.
Ay baatu jat la yooyu.
Ay jat la te lu wér la, te lu kenn du werante la, waaye nag lépp Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa rek, lépp Sëñ Tuubaa la.
Phénomène bi ñu bari dañ ciy jël, mais ak fox lañ ciy duggee.
Lan ngay wax ñi nga xam ne donc dañuy def lu nu mel, mais ci dans le cadre du, maanaam ci wàllu foofu moo tax ñu koy def, ban message ngay lancé si ñooñu?
Waaw, li ma leen di wax daal, maanaam loo xamul lu nekk bàyyi kaak ko xam, te loo mënul lu ne bàyyi kaak ko mën. Ku nekk ak lu ko Yàlla may. Man lii laa xam, waaye am na ñoo xamante ni leneen la ñu xam. Kee Yàlla da kaa may lee, kee Yàlla may ko lee. Ku nekk nag lu la sunu borom may, maanaam nan la koy laabiré, nan la koy nangul, parce que dañuy xam ne loolu Yàlla la ko may. Man nag damay sant bu baax a baax a baax a baax, ndax lii liggéeyal Sëñ Tuubaa la. Ku jaan mat, ku jaan mat ma dimbali la fu mu nekk, boo ma wooyee wala wóolu woo sa kër, ñu aar ko, defal la fa béjjën boo xam ne lu naaw tim kër ga mu daal di koy fital ci doole Sëñ Bamba. Bu soobee Yàlla, bu dee da ngaa amee neer wala ndigul yi mitti, insha Allah bu ci suñu borom andee, insha Allah bu neexa Yàlla na am tawfeex. Di wax nag ibnu Xaalid Walid Salit dinun sukkin wala mu nuk wala nuk Jibril jatti ba bismillah, Yàlla kenn la ay sañu fi njëkk ñoo bënul suuf, waxuma laa ñu fi mujj, insha Allah kaana ndegam som na Yàlla teewetuma gàcce, rustuma gàcce, ndax li ma def tàggu Yàlla mu jibala mu jaabe am jàppe am jar ma jëm fun jamaa fun jippo wàcc leen, insha Allah kaana ndegam som na Yàlla. Mais li ci kanam rawuli bët, yàqamti woon dara, lañ ciy wut Yàlla waaye wutuñ ci xaalis.
Kon daal ku bëgg ku
Ndax des fois nag di nga ma woo sa kër ne ma jaan jaa ngi nii sama kër nangam ak sàngam, wala nga woo ma guddi ma ñëw jàpp jaan ja, jaan ja am lu mu doon. Ma la laajee rek xamal ne jaan ja am na lu mu doon. Te li ma lay laaj
mu doon, maanaam dafay nekk rab wala dafay nekk.
Day nekk rab wala mu rax jinne, ndax doomu jinne ak jaan mooy remme ngoose. Te jaan moo koy fekk ci àll bi, jinne forcé ko ñu sëy. Bu ñu amee doom, doom jooju remme ngoose lay tudd, doomu jinne ak jaan. Waral des fois nga jàpp loo xamante ni day am bopp, faa nga génne sarax.
Nan ngay def ak situation yooyu bu la dabee?
Waaw, sama liggéey la, kooku dama koy nangu, dama koy accepté bu baax. Mais moom am na jaan yoo xamante ni boo ko jàppee faa nga am noo def ak moom, te faa nga am foo jaar ak moom. Am na nit ñoo xamante ni tamit boo leen fajee maara day taali, waaye lépp Sëñ Tuubaa la, moo tax jàmm rek lañ ciy am, jàmm kese lañ ciy am. Ku ci tawat jaaxal wala ndiggu luy mitti, bu sooba Yàlla numéro baa ngi noonu,